الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dellusiwaat nanu sunu bindu 46, numéro 46 ci sunu téere Silkul Jawahir bu Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu wa ardaahu. Nee na wa fil xabari, ñëw na ci nettali ne annal xabra, naka bàmmeel, yunaadi, dana woo doomu aadama bi, kulla yawmin, bis bu nekk, salaasa marratin, yetti yoon. Yaquulu, day wax naan: ana man bàmmeel, baytul waxshati, may kërug njaay àllu, mooy wéetaay rek. Ma zadda xorta, ana lan nga denc lii ngir man, yow doomu aadama bi? Ana man daal baytu duudi, may kërug ay sax. Maada a'datta, ana lan nga waajale lii ñeel ma? Ne ñu bàmmeel bi set dana woo doomu aadama ne ko: yow doomu aadama, yaa ngi dund de, waaye da nga ñëw ci man, man na kër gu wéet laa. Mbaa waajal nga ay jëf yoo xam ne boo ñëwee man caa wéttaliku? Man kër laa goo xam ne buñ la fi dugalee ay sax ñoo la fiy xaar. Mbaa yaa ngi def ay jëf yu baax yu la ci mën a génne? Nee na bàmmeel bi set dana wax doomu aadama bi kàddu yi yetti yoon. Waxii la waxees na ne innal xabra, naka bàmmeel, yunaadi, dana woo doomu aadama bi, kulla yawmin, bis bu nekk, xamsa marratin, juróomi yoon la tey. Ne ana man baytul waxshati, may kërug tumuraan, may kërug wéet. Facal lii, nag ma wutal, mu nisan, aji wéttali. Facal yàlla na, facal na nga def, facal na nga def, yow doomu aadama, mooy na nga wut rek lii di ma ñeel mu nisan, aji wéttali. Wa ana man baytu su'aali munkarin, maay néegub laajub malaaka mi di munkar, wa nakiirin, ak nakiir. Fa aksir, na nga baril, alaya, ci man, munisan, aji wéttali, fil qur'aanin, ci alqur'aan, wa laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah, ak laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Wa ana man bàmmeel baytu zulmati, may néegub lëndëm de. Fa naw wir nii, nag ma leerale, bi solaati layli, ci julli guddi. Wa ana man tamit baytul waxdati, maay kërug wéet. Fajal lii, may kër goo xam dara néew fa rek. Fajal lii, nag ma defal, firashan, ab lal. Waxuta lal ba ala amalu saalixu, moo di jëf ju baax. Wa ana man baytul afaa'i, maay kërug ay jaan. Faamal, na nga def, na nga jëf, na nga def lii di ma ñeel attiriyaaqa, luggu ga. Waxatuma bismillahi rahmaani rahim, moo di bismillahi rahmaani rahim, wa ihraaqu dumu'i, ak dotti ak tuur ay ronkoñ ngir Yàlla. Beneen nettali bi nee na bàmmeel dana woo doomu aadama bi juróomi yoon bis bu nekk. Lam koy wax mooy: yow doomu aadama, man de kër laa gu wéet, baa yaa ngi wut loo xam ne dana la fi mën a wéttali. Yow doomu aadama, man maay kër goo xam ne boo fi ñëwee laajub Munkar ak Nakiir ñoo la fi xaar de. Ah, kon day bay boo nga wut loo tontoo, wut ñu la wen a wéttali. Te nee na loola yaa ngi ko mën a amee ci alquran ak laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Dana la wéttali ci bàmmeel te dana la dimbali ci laajub ñaari malaaka yooyu. Yow doomu aadama, man day néeg bu lëndam laa. Ah, baa yaa ngi wut làmp boo xam ne boo fi ñëwee dana la mën a leeral, te làmp boobu mooy lu mel ne naafila guddi. Yow doomu aadama, man de kër laa goo xam ne dara nekku fi. Waaw, kër laa goo xam ne dara amu fi. Baa yaa ngi waajal ab lal boo ñëwee mën caa tëdd? Fii amul ab lal de, te nee na lal bi moo di jëf sa jëf ju baax. Yow doomu aadama, kër laa goo xam ne jaan yeeg yi mattaate ñi ngi ci biir de. Baa yaa ngi wut loo luggee jaan yooyu boo fi ñëwee? Mat naa wut de, te loolu nga mën a luggee jaan yi moo di bari la wax bismillahi rahmaani rahim, ak baril di xalaat ci mbiru suñ borom ba mu yàgg say ronkoñ mën a tuuru. Wa fil xabari, ñëw na ci nettali ba léegi ne anna ashaddal xaali, naka gën gaa tar ab situation, gën gaa taru melo, alal mayiti, ci néew bi, awalu ma yudau, mooy njëlbeenul bañ ko dugalee, fii laxdihi, ca bàmmeelam ba. Wa yuxsha, te dee fi sëkk, dee fi sotti, alayhi, ca kawam, atturaabu, suuf sax. Wa yarjihu, tamit dellu, anhu, wan ko ginnaaw, aqaaribuhu, ay jege ñaaleem, wa awlaaduhu, ak ay doomam, wa ahibaauhu, ak ay soppeem. Wa yuslimuunahu, ñu koy jébbal, ila rabbihi, jëm ca boroomam, maa rabbi, ànd ak boroomam. Ñëw na ci nettali ñu ne situation bi gën a metti, jamono ji gën a metti ci néew bi, gën a daw yaram, mooy biñ ko njëkkee dugal ci bàmmeelam. Ndeysaan, waaw, bi mu njëkkee dem ci kërug dëggam, ni ko la fi waxe. Waaw, xam nga koo xam ne da ngaa miinoon adduna mu yaatu, ay làmp, booy tëdd tëdd fu yaatu, yeewu sangu, ñu xëy suba dugal la ci bàmmeel. Waaw, nee na Li ñaan guddi gu njëkk ci bàmmeel. Nee na foofa lu tiis lay doon. Daal di tibb suuf si sotti ko nag, ba nopp boole ci ay àndaaleem ak ay mbokkam ñépp ñibbi bàyyi ko foofee. Waaw, jébbal ko boroomam subhaanahu wa taala. Ci moo tax nit ba mu jéem a jàppe Yàlla muy boroomam moom dong. Waaw, bañ a wut benn boroom, bañ a wut kenn koo xam ne jàpp ne mën na koo génne ci mbir mi ku dul suñ boroom subhaanahu wa taala. Gis nga ko de, lu mën a xew dañ naan jébbal nañ ko kan? Boroomam. Waaw, Yàlla na fekk nag yow bi ngay nekk ci àdduna nga jébbaloon sa bopp sa boroom. Waaw, lu mat a xalaat la. Sëñ Amadou Njaay Ngiraan moo koy wax. Nee na nit ki bu nekk ci àdduna léeg-léeg ku ne dana ko moom rek. Waaw, man diw ma moom, man alali diw laa, nangam nangam. Léeg-léeg mu fonk ab sëriñam ba ne man sama sëriñ mooma moom, muy kàddu ko doy waar. Waaye nee na lay wane ne sëriñ ba moomu ko, bu faatoo ñu dem yëgal ko sëriñ ba, sëriñ ba danaan baax na, defar leen ko te jébbal ko boromam. Kon sëriñ ba moo ko njëkk a weddi moom. Kon yooyu ay ëppal ak ëppal la goo xam ne akuk ñàkk a xam rek. Waaye nit ñi sa Yàlla saa borom moo leen moom, gis nga ñu jébbal ko boromam. Nee na loolu mooy li gën a tiis ci néew bi. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo tax mu ne qaala alayhi salaam, yonent bi wax na li Aïchata, neel sunu yaay Aïchata ne ko yaa ummal muminin, yow ndey jullit ñi, soxnay yonent bi du Aïcha dong ko yonent bi denc mu nekk soxnaam rek, dañ koy wooye ndey jullit ñi. Ndax lan? Ni leen seen ndey boppi araame, noonu la leen soxna yonent bi araame. Waaw, wa azwajuhu ummahatuhum, soxna yonent bi dañ leen a araam ni leen seen yaay araame, kenn mun leen a takk. Waaw, moo tax Alxuraan ne wala an tankixu azwajahu min baadihi abada, kenn mënta takk soxna yonent bi bu yonent bi génnee àdduna, dëgganut. Sayyidatuna Aïsa bi yonent bi génne àdduna booba wax dëgg tuut tànk la, waaye rek tabarkàlla. Waaw, am na ñu ne 20 atam sax matagut, te dundaan na kat ba am 60 yi ndeysaan. Mu ne ko yow ndey jullit ñi, inna haza laka lii day la shadidun aji tar la. Suma xaala topp mu ne ko i'lami xamal yaa Aïsata, yow Aïsa, nettal bu xaw a gudd lay doon nag, ne anna ashaddal xaali naka gën gaa tar aw melo alal mayiti ci néew bi, xiina yadxulu waxtu wu muy tàbbi, waxtu way dugg alayhi ca moom alxaasil aji sang ja li yaxsilahu ngir mu sang ko, fa yuxraju te dee fi génne xaatamu shaabi jaarob waxambaane wu góor wi min usbu'i bàyyi ko ci baaraamam ba, wayunu saxu te dee fi nocci xamiisul aruusi ndeysaan yéreb séet bi, ndeysaan mbubum séet bi, min yadihi bàyyi ko ca loxoom, wa yurfa'u dee fi yëkkati imaamatul mashaayixi kaalay sëriñ si wal fuqaha ak waroom xam-xami min ru'usihim tukkee seeni bopp, fa yunaadi tay woo ruuxuhu ruug néew bi bayna rasi ci diggante boppam bi sawtin ci kàddu goo xam ne yasma'u dana ko dégg kullul xalaa'iqi mboolem mbindeefi illal jinna ndara jinne wal insa ak doomu aadama. Wa yunaadi muy woote fa yaqul muy wax naan yaa xaasilu yow aji sang ji billaahi maa ngi lay ñaan, billaahi alayka, billaahi maa ngi lay ñaan ci Yàlla. Waaw, billaahi alayka mooy maa ngi lay ñaan ci Yàlla, maa ngi lay ñaan nga xool ci Yàlla, an tansixa ba ngay summi siyaa bi sama yëre bi rifqin ci ndànk, fa inna haasihi saa naka waxtu wii day xad faraxtu laa noppi, arjihu di bàyyi ko mooy di dellu min xarbi malakul mooti jóge ci xeex ak malakul mooti. Waaw, donte doo xeex ak moom waaye da jóge ca jànkonteeg moom rek, jànkonteeg malakul mooti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne yow Aysatu, situation bii de lu tar la. Waaw, mooy nit ki buñ ko jébbalee boroomam ñëpp wàññi ko bàyyi ko fi, neen loolu da lu diis a diis a diis la. Mu ne ko yow Aysatu, na nga xam ne bokk na ci situation yi gën a metti ci néew bi mooy buñ xamee ne ca dëgg-dëgg kii faatu na, bañ tëral ko war koo sang, sangukat bi sangkat bi dugg, ndax foofa néew bi yaram yi rek mooy tëdd, waaye ruug gi na nga xam ne ruug néew bi moom mi ngi xool. Waaw, ruug gi moom ma ngay xool. Dana nettali boo xam ne defe naa buñ ci àggee dana leer. Ruug gi buñ ko roccee ba waaji faatu ba noppi, ruug gi moom dana continuer di gis, mel ne ko ànd ak néew bi di topp jëmmam ji, di xool nit ñuy jooy, di xool niñ koy sange, niñ koy waajale, niñ koy jullee, yooyu yëpp ruug gi moom dana ko fekkee. Waaye moom su boobaa day mel ne ak leer goo xam ne nit ñi duñ ko gis, mën naa ñëw ci nit ñi sax di wax ak ñoom, waaye duñ ko mën a gis. Nee na nag diggante boobu yi ñu tëral ko foofu ba sangkat bi dugg si, ruu gi gis ko xam ne kii lay ñëw di ko sang si, di sang si yaram wi. Nee na ndeysaan léeg-léeg bu dee ab xale bu góor ndeysaan toll ci digg ndëndam, nee na ñu tàmbali di ko summi nag, jaaro yu rafet yam daa takk ñu tekki ko teg nee.
Léeg-léeg mu nekk xale bu jigéen boo xam ne daa tolloon ci seetu, ndeysaan, di sol ay yére yu rafet ak jaagar jaagar, toll ci wane boppam, ñu ne futeet mbubb yooya, ndeysaan, ak takkaayam teg nee. Léeg-léeg mu nekk kilifa gu baax, boroom xam-xam, kilifa di kaalawu ba jekk, ñu dindi kaala ka teg nee. Allahu akbar. Su ko defee nag ruugi day yuuxu yuuxu boo xam ne mbindee fi Yàlla yépp ku dul nit ak jinne dana ko dégg. Di wax naan yow mii di sang, maa ngi lay ñaan ni ngay summi saa yére yi daa metti, summil sama yére yi ndànk, ndax kat dee daa metti te léegi rek laa jànkoonteeg malakul mawti, maanaam malakul mawti léegi la ñëwoon di jël sama ruugi, dund naa ci lu méttee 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 métti. Kon fi mu ko nag booy dindi sama yére yi def ko ndànk, ndeysaan. Wa isaa subba alayhi, buñ ko sottee almaa u ndox ma, saaxa mu daal di yuuxuwaat, kadalika niki noonu. Yaquula di wax ne billahi aleykum, maa ngi lay ñaan ci Yàlla, yaa xusaalu yéen sangkat yi, laa tajxaloo bu leen def maa akum seen ndox mi xaaran muy aji tàng, wala baaridan du caagin muy aji sedd, fa inna jasidi naka sama yaram wi majruuxun lu ñu jam la bi xuruju ruux ci génn ruugi. Buñ tàmbal di ko sotti ndox mi nag mu ne dimbale leen mi rek ndox mi bu mu tàng bu mu sedd, ndax sama yaram bi fi mu toll bi ci ruugi génnee dafa am ay gaañu gaañu, maanaam génn gu ruugi daa metti, yaram bi fi mu toll nii léppay metti, kon nag ndox mi bu mu sedd bu mu tàng, ndeysaan. Fa in xasaluuhu ndeem sang nañ ko, yaqulu muy wax ne billahi aleykum, maa ngi leen di ñaan ci Yàlla, yaa xusaalu yéen sangkat yi, laa tamassuuni bu leen ma bomb, waaw bu leen ma laal lay fiir, waaye bomb rek, massan ak bomb xawiyan guy aji dëgër, fa inna jasidi naka sama yaram bi majruuxun lu ñu jam la. Waaw, ba tey buñ tàmbalee sotti ndox mi di bomb nag, mu ne bomb bi moom na ngeen raay rek, bu leen bomb bu baax, ndax yaram bi génn ruugi daa mel dafa xotti yaram bi ba yaram bi mel na lu ñu jam. Fa isaa faraxoo bu ñu noppee min xasli ci ak sangam, wa wadauhu ñu teg ko fil kafane ci càngaay la, fa isaa shudda ndem takkees na mawdihu qadamayhi barabu yaari ndëggoom ya, naadaa mu woote, fa yaqul muy wax ne billahi aleykum, maa ngi leen ñaan ci Yàlla, yaa xusaalu yéen sangkat yi, laa tasuddu bu leen takk alkafana càngaay la ala rasi ci saa bopp, xataa yaraa mbate ma gisee wacci sama xar kanam, xataa yaraa mbate mu gisee wacci sama xar kanam, ahli sama waa kër, wa maali ak sama alal, wa awlaadi ak samay doom, wa aqribaay ak samay jege ñaale. Fa inna haadha al yawma naka bis bi axiru ru'yati mooy mujjug sama gise lahum ñeel leen, mujjug sama gis lahum ñeel leen ñoom njaboot gi. Fa inna fi haadha al yawma naka ci bii bis ufaariquhum laay tàqalikoog ñoom ba faaw, fala araahum du ma leen gisat ilaa yawmil xiyaamati ba ca bis penc ba. Fa isaa xaraja ndem génn na almaytu néew ba min daarihi bàyyikoo ci këram, naadaa mu woote aydan ba tey, fa yaqul muy wax ne billahi aleykum maa ngi leen di ñaan ci Yàlla de, yaa jamaati yéen sama mbooloo mi, taraktu bàyyi naa zawjaati samay soxna araami la ñu de way ñàkk jëkkër, fala tuzuhunna bu leen leen lor, wa awlaadi samay doom ay taaman bàyyi naa leen ñu de ay jirim, laa tuzuhum bu leen leen lor, fa inni naka man xarajtu génn naa al yawma tey jii min daari bàyyi ko saa kër gi, wala arjihu te duma delluwaat ilayhi jëm ci moom abada mukk, mooy ba faaw. Nee na saa yoo xamee ne nag sang nañ ko ba noppi di ko def ci càngaay li, xam nga dañuy dajale ñaari ndëgg wi takk ko, daal koy sàng bëgg koo muur. Neen day wax ne dimbale leen ma bu leen muur sama kanam gi, wol leen ma sama njaboot gi, ma mën leen a xool xool bu mujj sax, ndeysaan. Waaw, sama njaboot, sama alal yaag la ma amoon, ma mën koo xool xool bu mujj, waaw, wol leen ma ñooñu, ndeysaan, ndax tey laa leen di mujj a gis, du ma leen gisati mukk ba yowmal xiyam, damay tàqali koog ñoom. Buñ ko génnee di ko jàppoo muy génn këram, nee na mu woote waat daan na yéen mbooloo mi, man day sama kër gi amoon naa fa ay soxna de, tey bàyyi naa leen ñu ngay muuru ñàkk seen jëkkër, bàyyi naa fa sama njaboot, bàyyi naa leen ñu di ay jirim, maa ngi ñaan bu leen leen lor mukk, ñoom njaboot gi ak ñoom soxna yi. Man de xam naa ne génn ñi ngi may génne nii, yéen a may génne kër sama kër gi nii, te man am amut lu amu awma sikk ne du ma ci delluwaat mukk, du ma ci delluwaat mukk, ndeysaan. Allahu akbar. Wa ida xamaluuhu buñ ko yenoo, buñ ko tegee ala sariri ca kaw lal ba rek, yaqulu day wax naan billahi aleykum maa ngi leen ñaan ci Yàlla, yaa jamaati yéen sama mbooloo mi, an laa taj'aluni ngeen bañ maa def fii xabri ji sama bàmmeel bi, xatta astamia mbate ba ba dégloo aswaata awlaadi kàddoog samay doom, wa aqribaayi ak samay jege ñaale, fa inni naka man al yawma tey ufaariquhum laay tàqalikoog ñoom ilaa yawmil xiyaamati. Buñ ko tegee ci kuusu bàmmeel bi di ko waaj a dugal, day wax naan maa ngi leen ñaan bu leen ma suul lu dul ne samay doom nañ wax ma dégg. Waaw, moo tax am na ñoo xam ne bu ñuy denc ab néew, buñ ko tegee foofu ci kuusu bàmmeel bi, fa la ñuy seede yaak njaboot gaak ñëpp fa la ñuy waxee ba noppi. Waaw, dañuy taxaw wax, ku nekk wax la nga xam, ñu koy doog a denc. Mais day wax naan bala ngeen maa dugal ci bàmmeel bi rek, Ndax day am ñu wax ne bu ñu xasee ba denc néew bi, ruu gi nag du amati kàttanul mën a dégg ak mën a def nangam. Kon bàyyi leen ba sama njaboot gi ma dégg seen kàddu yi sax muy dernière fois, ndax xam naa ne moom fii muy sama tàggatoo bu mujj ba ëllëg yowmal xiyaam du ma leen déggati. Wa isaa wudi'a, ndem tegees na ko ala sariri, ca kaw lal ba, lañ ci jublu rek mooy jaag ba. Wa masaw tañu dox salaasa xatawaatin, ñetti jéego, naadaa mu woote bi sawtin ci kàddu yasmauhu goo xam dana ko dégg kulla shay'in mépp mbir ila thaqalayni ba mu des yaari way dijj bopp yi muy nit ak jinne. Yaqul muy wax ne yaa ahibaa'i, yéen samay soppe, wa yaa ixwaani, yéen samay mbokk, wa yaa awlaadi, yéen sama njaboot, usikum maa ngi leen di dénk ne falaa taxurannakum bu mu leen war de alxayaatu dunya, dunduk àdduna gi, wala yaxurannakum te bu mu leen war mukk alxaruuru waraa kon ba muy seytaane billahi ci Yàlla, kama garrat ni mu ware bii ci man, wala yalabanna bu mu fooye bikum ci yéen azamaanu jamono kama laiba ni mu fooye bii ci man. I'tabiru na ngeen waaroo bii ci man, bii ci man. Waaw, daa mel ni moom nag daa bind i'tabiru nii. Waaw, mooy i'tabiru nii mooy xalam leen ci man. Fay nii naka man de taraktu bàyyi naa maa jamaatu la ma dajale woon, bàyyee naa ko li warasati ñeel sama way dono, wala yaxmiloona te ñoom ko duñu gàddu min xatiati samay ñaawteef say am dara. Wa dunya àdduna tuxaasibu ni dara ma xisaab, wa antum te teen yéen tatbauna yéen nga topp aljanaasata tàdd ma muy néew bi, suma tatrukoona ni topp xam naa da ngeen may bàyyi rek. Waaw, buñ ko tegee ci jaag bi di dox di dem nag, buñ doxee ñetti jéego day yuuxu ba fa kàddam yam boo xam ne nit ak jinne ñoo ko du dégg. Yéen sama mbokk yi, sama xarit yi, yéen sama njaboot gi, maa ngi leen a dénk de la Yàlla dénkaanoon ci alquran, mooy na ngeen góorgóorlu ba dundug àdduna gi li muy nurul rafet bu mu leen war, bu leen seytaane war. Ni nga xamee ne man mii sàggan naa ba àdduna war ma, seytaane war ma. Bu leen nangu jamono di leen fooye, di leen gëmloo lenn lu bokkut ak jaamu Yàlla ak waajal bis penc. Xool leen ci man daal ci gàttal rek, xool leen ni ma àdduna def ak fi ma mujjee nga xam ne mënatuma dara. Lépp lu ma amoon ci wàllu alal daan ca sonn, nga xam ne léeg-léeg dan la jaral sax mu nekk alali jàmbur wala riba wala xuloo, wala léeg mu jaral ñenn ñi rey nit wala jël alali jàmbur wala liggéey lu xaraam. Mu ne la ma dajale woon lépp fi ndol li dama ko mujjee bàyyi rek, bàyyee nit ñi, nit ñi ñoo koy séddoo, te moo ne saay bàkkaar kenn du ma ko gàddul, samay bàkkaar kenn du ma ko gàddul. Ndeysaan, àdduna mi ngi may réglé, la ma defoon lépp des na ma ko réglé benn par benn. Yéen nag yéen a ngi nii di topp jaag bi de, yéen a ngi may topp sama néew bi nii di dem, waaye xam naa fa ngeen di mujjee ak man rek, mooy da ngeen di mujj rek dugal ma ca bàmmeel ba bàyyi ma fa man dong. Ndeysaan, su boobaa day ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nekk wéttal rek. Ndeysaan. Wa isaa wasalu, wa isaa sallu, noo ngi jégalu, wa ida sallu ndem jullee nañu ala janasatihi ca néewam ba, wa yarjihu tey dellu baadu ahlihi ñenn ca ñoñ ña, ñenn ca ñoñam, wa asdiqaay ak ay xaritam, minal musallina ca ña ko doon jullee, yaqulu day wax naan yaa ixwaani yéen saa mbokk yi, laa tarjihu bu leen dëpp fi haasihi saati ci jamono ji, xataa tadfanuuni, xataa tadfanuuni mbate ngeen ma suule. Maanaam xam nga bu ñu jullee néew bi, bu ñu jullee ba am na ñoo xam ne dañoo yor ay yitte, ñoom dañuy tàmbali daan man de xam naa dama am ay yitte, tàmbalee tàggoo. Nee na ruugi day dem ci ñoom di leen dogaale, nee na déet déet bu leen teel a dëpp, dëpp teel na di, du ngeen ma dimbalee gunge ma rek ba jébbal ba saa borom ngeen doog a dëpp. Loolu lay wax. Wa isaa wudi'a ndeem tëralees na ko, ndeem tegees na ko fil xabri ci biir bàmmeel bi, yaqulu day wax na yaa ixwaani yéen saa mbokk yi, alimtu xam naa ne annakum naka yéen tatrukuuna nii da ngeen may bàyyi rek fil xabri ci bàmmeel bi waxiidan may kenn faridan di aji wéet, walakin waaye nag laa tatrukuuni bu leen ma bàyyi, bu leen laa waaw bu leen ma bàyyi mooy bu leen ma fàtte rek bi daawatin saalihatin ci ñaan gu yiw, ñaan gu baax. Buñ ko demee ba dugal ko ci bàmmeel ba nag day wax naan man de xam naa ne Yàlla li mu dogal mooy ci bàmmeel bi ngeen may dugal, te loolu xam naa ne mënta ñàkk, te it faaw ngeen dëpp ndax pexe amut, waaye nag dimbale leen ma bu leen ma fàtte mukk ci ay ñaan, bu leen ma fàtte mukk ci ay ñaan. Wa isa wudia ndeem tegees na ko fi laxdi ca bàmmeel ba, wa dufina te ñu suul ko nag léegi. Waaw, day yaqulu day wax na yaa warasati yéen sama way dono, yéen ñi ma donn, maa jamaatuhu la ma dajale woon minal maali ci alal, taraktuhu bàyyee naa ko lakum ñeen leen de, kon nag falaa tansaw ni bu leen ma fàtte ngir Yàlla bi duwaay ci ñaan, wa sadaqati ak saraxe, wa inni man tey ma inni man day axtaaju aaja woona ilaykum jëm ci yéen al yawma tey de, wa xad allamtukum te jàngal naa leen al adaba ay teggin. Al adaba mooy lu nit ki war a xam rek ci yar ak teggin ak àdduna ak lépp, wal qur'aan ak al qur'aan, fala tansaw ni kon bu leen ma fàtte ci ñaan. Bu ñu ko defee ci kii bi ba suul ko nag, Mu ne yéen ñi nga xam ne yéen laa bàyyi ginnaaw ngeen nar a doon sama alal, ah comme alal ji ma amoon lépp yéen a ko jël, maa ngi yaakaar ne kon du ngeen ma fàtte ci ay ñaan ak di ma saraxel ngir Yàlla. Tey de amatuma dara, yéen fi ne moom aaja woo naa leen, mooy soxla naa seen ñaan. Waaw, moo ne bi may nekk àdduna nag day yéen njaboot gi, ñi ma waroon a jàngal, ñi ma waroon a xamal, ku ci nekk jéem naa sama kem kattan. Kon nag bu leen ñàkk ngor. Waaw, nit nekk di la toppatoo lu mu defal la ko, génn àdduna nga yem foofu ak moom, loolu ëpp naa def ndeysaan. Loolu nag xanaa mooy kon bu fekkee ne day waajur woo xam ne toppatoo woon na ak njabootam, waaw, nga xam ne jàngaloon na leen alxuraan ak yu mel noonu, waaye bu fekkee nag loola defu ko woon moom dana xaw a doy waar. Xikaayatun li beneen nettali la, ruwiya nettali nañu an Abi Qilaabata, jële ci Abu Qilaaba ne annahu naka moom raa gisoon na maqbaratan ay armeel fil manaami ci ay nelaw, ka anna quburaha mu mel ne seeni bàmmeel, mooy bàmmeeli armeel yi, xadin shaqat dafa xar, dafa xottiku, wa amwaataha seen way faatuña xad xarajoo génn nañu min ha ci bàmmeel yi, waqaadoo te ñu toog ala shafiri xuburihim ci peggi seeni bàmmeel. Wa bayna yaday kulli waahidin nekk na ci kanamu kenn ku nekk minhum ci ñoom tabaxun ab palaat min nuurin ci leer. Wa ara wala boog wara a mu gis baynahum seen diggante rajulan benn waay min jiraanihim bu bokk ci seeni dëkkandoo, mooy dëkkandoo ci bàmmeel. Walam yarata gisut say an dara bayna yadayhi ci kanamam min nuurin ci ak leer. Fa sa'alahu mu laaj ko, fa qaala lahu mu ne ko laa ara gisuma bayna yadayka ci sa kanam say an dara mina nuuri ci leer. Qaala lahu mu wax ko almaytu néew ba tontu ko ne ko inna haulaay naka gaa ñi nga gis ñu yor seeni palaat ak leer nekk ci ñu di ci dund, awlaaduhum seeni doom wa asdiqaahum ak seeni xarit, yad'uuna danañu ñaanal lahum ñeel leen, wa yatasaddaquuna te ñu leen di saraxeel li ajlihim ngir ñoom, wa yatasaddaquuna te ñuy saraxeel li ajlihim ngir ñoom. Wa haza nuuru leer gii ngay gis mimma bokk na ci la nga xam ne yubaasu def na ko yebal, def na ko transféré ilayhim jëm ci ñoom. Wa inna lii naka ñeel na ma wala dan doom waaye xayru saalix du ko baax de, laa yad'u lii du ma ñaanal, wala yatasaddaqu te du saraxe li ajli ngir man. Wali haasa lii moo tax lam yëkkut nekkut lii di ma ñeel nuurun ak leer kamaatara ni nga ko gise rek. Wa ana man sax fil xajali damaa nekk ci gàcc bayna jiiraani diggante sama dëkkandoo yi. Waaw, fantabaxa mu daal di yeewu Abu Qilaabata wa zahaba mu dem ila ibnil mayti jëm ca doomi néew bi, wa axbarahu mu nettali ko bi ma ra'ahu ci la mu gis min xaali walidihi ci melaw waajuram woow yi. Qaala al waladu xale bi daat ne inni man de tuub naa ala yadayka ci sa kanam, fala a'udu duma delluwaat ilaa ma jëm ci la nga xam ne kuntu nekkoon naa alayhi ci moom abada mukk abadan faaw. Fa sharaa mu tàmbali, waaw sharaa day firi tàmbali, yadduxoo di ñaanal lil walidi ñeel waajur wa dubura kulli salaatin ginnaaw gépp julli farata, way tasaddaqu tamit saraxe laxoo ñeel ko. Fala ma atat ba nga xamee ne dikk na ala Abi Qilaabata ci Abi Qilaaba muddatan ab diir, raa gis na aydan ba tey fil manaami ca nelaw tilkal maqbarata yooyee armeel xalaa xaaliha ca meloom wa al awali wu njëkk wa. Wa raa mu gis ar rajulu waaja al mazkura jëri ju ñu tudd awalan ci yoonu njëkk wa, yanuuru muy leer xabruhu bàmmeelam, wa yaxruju muy génn min nuurihi tukkee ca leeram googee nuurun leer goo xam ne adwaw moo gën a leer mina samsi ci jant, wa aktharu te moo ëpp min nuuri ashaabi ci leeri ay àndandoom. Fa xaala mu ne ko yaa Aba Qilaaba jasaaka allahu anni xayra, yàlla na ma la Yàlla fayal aw yiw, bi xawlika ci wax ji nga wax ak sama doom ji, najawtu laa mucc mina naari ci sawara, wa min xajli ak sama gàcca bayna jiraani diggante sama dëkkandoo yi. Allahu akbar, ñaanal ko faatu baax na lool de. Nettali bi ku ñu wax Abu Qilaaba nee na dafa gént gis ay armeel yu mu xam. Ba mu xoolee armeel yi mu mel ne bàmmeel yi dafa xar, néew bu nekk génn toog ci wetu bàmmeelam, yor nag lu mel ne palaatu leer. Kenn ku nekk rek ma nga yor palaatu leer. Mu gis koo xam ne moom yorul dara, moom ma nga toog moom dong. Mu ne ko waaw yow lan moo tax sa dëkkandoo yi néew yi, waaw kenn ku nekk mi ngi yor palaatu leer di ci dund, yow yoroo ak leer? Mu ne ko ah ñoom ñii kat dañoo bàyyi ak njaboot ak ay xarit yu leen di ñaanal, ñaan googu nag day soppiku leer, ñoom ñu di ci dund, mooy lii nga gis nii. Man nag sama doom daa nekkul doom ju baax, moom du ma ñaanal du ma saraxeel. Ñoom nag seenu njaboot, seen njaboot yi dañ leen di ñaanal di leen saraxeel, looloo tax nga gis lii nga gis.
Ba mu yeewoo na fekk xam na néew bi. Waaw, xam na néew bi, xam ne kii diw la. Ba mu yeewoo rek dem ca doomam ne ko nettali ko li mu gis. Waaw, man daal dama gént gis armée la nangam nangam, waaye sa waajur ma ngi ci situation bu metti. Ne doom ji ne ko wax nga dëgg de, man mii de damaa nekkoon ko xaw a sàggan, ko xaw a doy, waaye nag bis ni ki tey tuub naa, du ma delluwaat mukk ca caaxaan ya ma nekkoon. Tey dinaa tàmbali di ñaanal sa waajur. Nee na tàmbali nag saa yu jullee farata ba noppi rek defal ab dog waajuram boobu yi. Abu Xilaaba ba mu toogaatee jëmmi jamono mu géntaat même armée li ak même situation ba, waaye mu gis waa ji nag bàmmeelam bi mi ngi leer naññ ba mel ni ab jant. Même sax ñi nga xam ne ñooy mbokki néewam yi, leer gi mu yore moo gën a leer fopp seen leer yi. Nee na néew boobu góor googu ne ko yow de Abu Xilaaba yaa ma ci génne, maa ngi lay sant, Yàlla na ma la Yàlla fayal yiw. Wax gi nga wax ak sama doom ji de ba mu dellu naa di ma ñaanal moo ma muccal ci sawara, rawatina gàcce gi ma nekkoon diggante sama waa sama dëkkandoo yii, ndax ñoom ñëpp di yor leer, seen doom yi di leen ñaanal, man moom dawuma ñaanal, loola gàcce la woon, loola gàcce la woon. Kon nag Yàlla na ma la Yàlla fayal yiw. Kon nag di ñaanal ñi faatu, gis ngeen ni mu mel. Wax dëgg Yàlla bari na ñoo xam ne boo leen laajoon tey kañ nga gëj a ñaanal sa rakk ja wala sa mag ja wala sa soxna sa wala sa jëkk wala nangam, rawatina bu dee jigéen ñi sax léeg-léeg seen jëkkër yu njëkk ya seen xel du ca faral di dem, te fekk am na lu ñu séqoon nag. Kon moom da ngay wut ab dog rek, waaw, saa yoo jullee ba sëlmal nga xool ña la gën a jege, Yàlla suñu borom, Yàlla nag ma nangul ñaan gii ma ñaan wala alquran jii ma jàng wala astaghfirullah yi ma def, nga defal ma ko addee saa waajuru jigéen ak mboolem koo xam ne sama mbokk mu ma jege la nangam. Boo noppee nga doog cee daaf nag, nga doog cee yaatal ba mboolem jullit ñëpp rek. Lu mel ne loolu Sëñ Tuubaa dénkaane woon, su ma jumul soxna Fat Ja, xamatuma ko, waaye ab dénkaane la. Lam ko waxoon mooy guddig ajjuma nga jàng Faatiha ba noppi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di jàng nag 40 lixlaas, qul huwallahu ahad 40, 40 rek la wax su ma juumut. Nga tëje ko salaatu ala nabi, nga ne suñ boroom lii mooy lii ma jàng nang ma ko nangul, waaye nag nga defal ma ko addiya mboolem jullit ñi faatu ñëpp. Waaw, jullit ba njëkk a gëm Yàlla ba ci ki mujj faatu nii nii jamono ji may jànge, ñoom ñëpp defal naa leen ko addiya. Nga ne ko ak mboolem jullit ñi nga xam ne ñi ngi dund, ak mboolem jullit ñi nga xam ne nag dañoo juddoogut, waaye buñ juddoo danañ nekk ay jullit te danañ faatu ci ngëm ga, ñoom it defal naa leen ko addiya. Nga ne yow moom ñaanal nga jullit ñëpp, ndax ñetti ñoo am, ña jàll ak ñi fi nekk ak ñi xale si da ñëw. Waaw, loolu ñaan ko am solo nga di ko def guddi ajjuma ngir di ca fasal ñëpp. Waaye ñi la gën a jege nag moom, wala ñi nga séqul ay teraanga wala say xarit ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla am na fu ñu la tegoon wala ñu ngi yaakaar ci yow ñaan, war ngaa wut ay dog yoo xam ne da nga leen koy ñaanal ngir seen yaakaar bañ a tas. Waaye léeg-léeg am néew am kersa lool, man de diw ni ma meloon ak moom, li ma defoon moom jàppoon naa ne mos su ma faatoo dana ma fàttali ko, waaye daal ma ngi ca yëf ya, ma ngi ca caaxaane, fàtte na ma. Loolu ëpp naa def. Yàlla na Yàlla di ñu musal ci lu mel noona. Te di ñaanal néew yi day waral boo faatoo Yàlla xiir ay nit ñu di la ñaanal. Fi ne am na ñoo xam ne ña leen di ñaanal sax duñ seeni mbokk, duñ seen dara, dañ leen di xam ci jëf ju baax rek di leen fàttaliku ndeysaan. Yàlla na Yàlla yërëm way dawlu yépp te mu xiir ñu ci ak njub. Wallahu a'lam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.